Mënuma 2 fan yu ne ma dem toog ci plateau télé di wax. Donc amuñu problème boobu. Bu dee am na lu mënoon am ci incompréhension it, lu néew la. Waxtaane nañ ko tamit ci waxtaan bu ko jàpp naa ni, waaye terewuñu woon ñi ngi liggéey. Sama déclaration yi mujjee def yëpp, même su dee dañuy jàpp ni Covid bi tax na ba mënuñoo woo ñëpp, defe na suñuy woo ñenn rek, groupe Futurs Médias ca la mës a bokk. Donc problème boobu amul, te ñu ngi ubbeeku ñaari côté yëpp, parce que ñun soxla nañu presse bi, te amul kenn ku ne mën na dëddu tey wala pour jàllale message am mu dem ci Sénégalais yi, groupe Futurs Médias intéressé wu ko, loolu amut. Kon jàpp naa ni groupe Futurs Médias it bëgg na li Sénégalais yi bëgg di dégg wala ñi ñu bëgg di dégg mu mun a di jot ci ñooñu, parce que loolu noonu lay doxee diggante presse ak acteur politique bi. Tekkiwul nag ni ñoom dañuy ñëw am lu ñu sàkku ci man loo xam ne méngoowul ak ñun suñu doxalin, waaye tekkiwul ni ñun dinañ am lu ñu ñëw di leen ñaan loo xam ne méngoowul ak seen déontologie. Kon loolu defe naa lu ñu ubbeeku la ñun, ñoom it ñu ubbeeku ci niñ ko ubbeekoo ak tout le reste de la presse, muy joxante loxo, liggéey ngir Sénégal kese et surtout ngir askan wi mun a jot la bonne information.